Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokk yi, alxaqu saabit wal baatilu zahiq, leen ziyaar bu baax a baax, di am kersa bu baax ci waxin wi Alpha Ba wax ci gàttu xam-xam gi ak ñàkkuk dal gi ak ragal gi feeñ ci biir ay waxam, nga xam te ni li muy wax ñemewu ci wax di wonk, yooyu yëpp am na lu muy signifié. Wax tamit di effacé waat audio yi, jàpp ne nit ñi duñ ko am, parce que booy bàkku ci sa biir mbooloo mën ngaa dem ba dugal sa bopp ci loo xam ne xamoo ko. Soo demee ba pare nag ba xalaataat ni yow mii def nga erreur nag, ngay njëkkantu di effacé audio. Audio yi leer na nañ ñi am naa ko, mbokk yi am nañ ko, amul lu ci jar effacé ndax leer na. Waaye mbokk mi, li ma lay wax mooy booy waxati del wax ci xam-xam, bàyyil sentiment ak coow ak wax, del wax ci xam-xam. Naam, fi may commencé mooy asar bi ci boppam, jëmmi asar bi yaa ngi wax ay turux yu baree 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 bari. Nee nga nag xawma xadis, ala kulli xaal mën naa am xawma ko, waaye maa ngi ciy jéem. Te bu fekkee damaa jaar jaame islamiya ba jógee fa lu mat ay ati at nga doog faa dem, man xam naa la xew biir jaamia bu baax a baax. D'abord ci laa njëkkee. Jaamia kulliya ba fa gën a faible, nga xam te ne bañ nañ ko ba kulliyatul banaat lañ ko doon tuddee, kulliyatul banaati wala suusi diin, maam muy kulliyatu daawa wa usuli diin. Gars yi sax buñ dañ leen daa tooñaan kulliyatul banaati wala suusi diin, muy kulliyatu daawa. Te nee nga fa nga génne mooy kulliya bi gën a faible, mooy kulliya bi gën a faible maanaam ci jaamia islamiya. Man kulliya bu ma génnee man muy kulliyatu sharia, yaakaar naa bu fekkee gënu faa metti benn kulliya gënu ko faa metti, ndax sharia ak xadis dañuy wax ñooy kulliya yi gën a jafe, ñëpp di leen daw. Man fa laa génne. Yow nag kulliyatu da'wa nga génne, muy kulliyatul banaat wala suusi diin. Kon yaakaar naa yow bu ñuy wax ku faible ci xam-xam ci jaar-jaar rek, bu fekkee ci kulliya rek lañuy feebale, yow yaa ci faible ci xam-xam yow. Waaye asar bi li wane ne xamoo dara ci li ngay wax, asar bi moo xam ci taarix Ibn Shihab, ci kum mën a jaar ak lu mën a xew rek, asar bi li gën a lëng ci waxi boroom xam-xam yi mooy asar bi mawquufun ala Salman, maam amul xukmu rafi. Li gën a wér nag laa wax, amul xukmu rafi, maam xukumul waqf la am, xukumul waqf la am ala Salman. Ca waqfu muy alxadis al mawquuf, bu fekkee dafa jógee ci saxaabi yi, comme lu mel ni xadis Abi Saïd al Xudri bi nga xam te ni ku jàng suratul Kahf bisub ajjuma, bu fekkee dafa nekk ci loo xam te ni ijtihaad mënu cee am, dañ naan kii kat laa majaala lil ijtihaadi fi hadal baab, ndax baabu tashri'a la, kon da koo dégg ci yonente bi xëy na sallallahu alayhi wa sallam. Waaye asar bii nii loolu da cee amul far, ndax asar bi day nettali, te asar bi li wér mooy mawquuf la ala Salman. Te Salman ci boppam boroom xam-xam yi ëpp ci borom xam nee nañ asar bi da koo dégg ci ahlu kitaab, ci ahlu kitaab da ko dégg ci ahlu kitaab. Dañ ne lu ngeen déggee ci ñoom bu leen ko jëfee, li fekk dëppoowut ak alxuraan bu leen ko weddi, lu te li fekk alxuraan weddiwu ko. Ca maanaam duma maanaam forcé nit mu bañ a am ngant, nit ki bañ a am ngant ci lañ koy forcé, nga xam ne même buñ ko forcé bu ko defee tamit ñu duma ko. Loola nekkul ci suñu sharia ñun, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Demal ci Cheikh Mouhamadul Amin Ash-Shinqiti rahimahullah bi muy firi aaya bi suñu borom di wax naan innahum in yazharu yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim hada walan tuflihu idan abada, in yazharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim hada walan tuflihu idan abada. Cheikh Mouhamadul Amin Ash-Shinqiti leeral na fa ni wàllu forcé nit mu def dara ba pare ñu koy topp ci lam def, kooka du suñu sharia ñun, shar'u man qablana la. Waaye suñu sharia ñun liñ ci jëfee mooy illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Léegi kon lan moo tax Muhammad ibn Abdul Wahhab ci gàttu xam-xamam muy jël shar'u man qablana di ci atte? Yow Alpha nee nga xissa bi da ngaa njëkk a wax ni ci shar'u man qablana la, maanaam dafa jiitu woon islam ci jahiliya, dafa jiitu woon islam ci jahiliya. Sa biir yi waxaat nga waxaat ni saxaaba yi la. Subhanallah, sa gàtt xam-xam ak sa ñàkk dégg-dégg moo tax nga jàpp ni man damaa wax ni saxaaba yi nga xam te ni ñoom la Muhammad ibn Abdul Wahhab takfir mooy saxaaba yi nga xam te ni yow moom nga wax ni ñoom ñoo am def xissa bi. Xissa bi du ay saxaaba, shar'u man qablana la woon. Waaye man li ma wax dama ni Muhammad ibn Abdul Wahhab bu fekkee kiñ forcé Kiñ forcé mu rey aw weñ ba tax maanaam mu dugg sawara, bu fekkee loola la jël di ko istidlaale ci xukmu zabxi, ndax moom dafa wax ne baabun fi zabxi li gayrillahi subhanahu wa taala. Kon moom daa bëgg a wax ne kon képp koo xam dafa rendi te rendi lu ngir Yàlla ab yéefar la, même buñ ko ci forcé. Loolu la bëgg a wax kon. Ndax la tax moom bëgg ko wax mooy dafa jël xissa boo xam te ni ci saron man qabla naa ca la jiitu woon la, mu jël ko indi ko fii bëgg ñu cee àtte ñun. Kon jàngalal Muhammad ibn Wahab sa sëriñ boobu ni ko xissa bi ci charon man qabla naa waaye du charon naa. Demal ci silsila daifa lil Albani nga xool téere mujallad 12 page 722, da nga fa fekk ne asar boobu mawquuf ala Salman, te Salman da koo dégg ci ahlul kitaab. Loolu la borom xam-xam yi wax. Kon la ahlul kitaab doon def mu wuute ak suñu sharia, lan moo tax mu koy jël ci istidlaal suñu sharia ñun? Dafa wuute suñu sharia, ndax ñun suñu sharia li wax mooy illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, kuñ forcé moom kenn suñu laa teg dara. Kon lan moo tax mu bëgg a jël asar bi nga xam day wane ne kuñ forcé rek boo defee sax ak boo defee sax teewut dañ lay yóbbu sawara ci ak kufru? Moo tax may la moom bu fekkee lii la bëgg a istidlaal, kon saxaaba yam wax, saxaaba ya nga xam te ne dañoo saaga woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kon ñoom ay yéefar la ñuy doon. Beneen bi mooy Muhammad ibn Abdul Wahab bu fekkee bëggutat istidlaal ci asar bi, kon lan moo tax mu koy indi ci baabun azabxu li gayrillah wala baabun fi zabxi li gayrillah? Lan moo tax mu koy indi ci buntu boobu kon moom Muhammad ibn Abdul Wahab bu fekkee loolu taxu koo jóg? Nga ni yow Alfa sa gàtt xam-xam ak sa néew gëstu, nga ni waa ji kenn forcé wu ko ci mu rey weñ wi. Subhanallah. Boo rey, boo deful lii, boo deful lii ñu rey la, boo deful lii doo jàll. Ndax xissa bi dañoo indil ni ñu moom bu jàllul woon dana baax ci moom, da ngaa xam fu mu jógee. Est-ce que moom dellu woon fa mu doon jógee, est-ce que loolu lu ko arrangé wala xissa dafa indi wala indiwu ko mu dellu ginnaaw fa mu doon jógee? Xam nga lu mu fa bàyyi woon, est-ce que ba tax nga ni moom su ko neexoon dellu ginnaaw? Déedéet, déedéet. Muy jéggi di dem ñu ni ko yow mii kat boo rëyatu weñ doo jàll, mu reyu weñ yóbbu ko sawara, nga ni forcé wuñ ko. Man de kon xawma ana lan mooy forcé. Bil munaasaba ma xamal la al ikrah dafa am ikrah mulji ak ikrah xayru mulji. Xam naa xamoo ko ci buntu fiq. Al ikrah al mulji wal ikrah xayrul mulji, xam naa doo ko xam. Lan nga ma mën a indi lu wane waa ji forcé wuñ ko ci rey weñ wi? Buñ ko forcé wul woon ci rey weñ wi, ka reyut weñ wi dinañ ko rey, ka reyut weñ wi dinañ ko rey boobaa. Te yow sax yaa ngi ni xàmmee woo ki ñu rey ak ki ñu reyut sax far di jaxase. Alfa demal jàngiwaat, demal gëstu ci xam-xam, moo gën a nekk fii di réeral nit ñi ak di wax say wax. Qissa bi qabla al islam la, qabla al islam la. Ginnaaw yoo xàmmee woo ki ñu rey ak ki rey weñ wi, ginnaaw xàmmee woo leen, kon nan ngay taxawee di wax naan xissa bi nii ak nee ak nee? Asar bi kenn waru ci istidlaal, asar bi kenn du ci istidlaale, parce que li tax mooy shar'u man qablana la. Te xam nga ci usul li shar'u man qablana shar'un lana ma lam yuxaalif shar'ana, shar'u man qablana shar'un lana ma lam yuxaalif shar'ana aw ma lam yakun fi shar'ina ma yuxaalifuhu. Te xad fekk nañ shar'u man qablana, maam yoon yi ñi fi nekkoon yoon lay doon ci ñun li fekk wuutewul ak suñu sharia. Te ñun suñu bopp xamees nañ ni wuute na ak suñu sharia, ndax li tax mu wuute ak suñu sharia mooy illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kon Alfa demal nga jàngiwaat bala ngaa nekk di diingat ak di wax. Ca it nga xam ni kon bu fekkee asar bi Muhammad ibn Abdul Wahab mi ngeen topp da ci istidlaale, kon nan lay def ak saxaratu Musa, saxaratu Firawna, saxaratu Firawna yooyu nag noonu wa ma akrahna alayhi minal kufri, kon nu muy def ak moom? Ah, nañ forcé woon leen fokk ngeen weddi Yàlla, fokk ngeen jëfandikoo sixra, fokk ngeen jëfandikoo sixra, muy saxaratu Firawna yooyee. Ana ñu nuñ mujj ci charan Musa? Nan lañ mujj ci charan Musa? Ah, leeralal ma loolu. Li muy firndeel mooy xamoo li ngay wax. Lañ waxoon ñoom, inna amanna bi rabbina li yaghfira lana xataayaana wa ma akrahtana alayhi, wa ma akrahtana alayhi min as-sihri wallahu xayrun wa abqa. Bañ leen forcé ñu def sixr, forcé nañ leen ñu def sixr, ñu def njabar, te ku ne xam na ni sixr ci minal muhlikaat, ci kufru la. Waaye est ce que ñoom tax nañ def sixr gañ def sixr, tax nañ ñoom ñu weddi Yàlla? Ñoom ci seen bopp sax xam nañ ni weddiwuñu Yàlla, ndax ne inna amanna bi rabbina li yaghfira lana xataayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihri wallahu xayrun wa abqa.
Kon ñoom biñ leen forcé ñu def sixr nekkul woon seeni xol, nekkul woon seeni xol. Moo tax moo Cheikh Mouhamadou Amin Shinqiti bi muy firi asar bi sax moom dafa wax ni waa ji nga xam te ni moom dañ ko dafa jàll ba dugg sawara, dafa taq dafa rey aw weñ ba dugg sawara. Nee na waa ji sax moom la ko tax a dugg sawara nee na du caagane liñ ko forcé la, du caagane tamit la, waaye nee na moom dafa weddiwul sixr ga, dafa weddiwul shirk ga ci ab xolam. Mu ne li koy firndeel mooy li mu wax mooy wa ayshin uqaddim, wa ayshin uqaddim wala wa ish uqaddim. Maanaam biñ ne ko reyal aw weñ nag dafa tuutil weñ wi, nga xam ne moom kon reyalu shirk. Muhammad Amin Shinqiti neen loolu moo tax moom sax far mu dem sawara, waaye du caage ne maanaam liñ ko forcé mu def ko moo tax mu dem sawara. Loolu ixtimaal la, waaye ala kulli xaal dama laa bëgg a wax ne bu fekkee lii mooy li nga wax, kon saxaratu Muusa, saxaratu Firawna, kon anañu kon lan moo tax ñu nekk ay jullit ba tey? Ah, lan moo tax ñu nekk ay jullit ba tey? Faqdi ma anta qaad innama taqdi hadihi alxayat addunya. Loolu la ñu waxoon Firawna. Firawna forcé leen, forcé leen, forcé leen ci sixr. Ñu ni ko wa ma akrahtana alayhi min as-sihr, wa ma akrahtana alayhi min as-sihr. Njabar gi ñu forcé ñu def ko sax ñun def nañ ko, waaye gëmuñ ko ci suñu xol, ndax ñun Yàlla lañ gëm, ndax ñun Yàlla lañ gëm. Kon ki nga xam te ni dafa gëm Yàlla, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, buñ la forcé ni la defar ak njabar nga def ko sa xol ma nga fees dell ak gëm Yàlla, loola ci sharia islamique kenn mënta wax ni moo day yóbbu nit sawara. Te ñee moo leen yóbbu sawara, kee dañ koo forcé ba pare mu dem sawara. Kon loolu du shar'una, shar'u man qablana la. Kon lan moo tax Muhammad ibn Abdul Wahhab di jël shar'u man qablana di ci atte ci foo xam ne dafa wute suñu sharia? Na dem jàngiwaat. Kon mu ni Muhammad ibn Abdul Wahhab mu ni dafa xam xadis. Xaaral ma ñëw ci boobu. Alpha ba ci gàtt xam-xamam mu ni Muhammad ibn Abdul Wahhab dafa xam xadis. Indil ma yow Alpha, kan ci boroom xam-xam yiñ xam moom moo tagg Muhammad ibn Abdul Wahhab ci xamuk xadis? Bal ay sëram, ab sëtam bi shara ab téeréem nee na maam xamut xadis. Cheikh Muhammad Nasiruddin Albani nee na Muhammad ibn Abdul Wahhab dafa ëppal te xamut xadis. Kon yow nan nga mën a taxawee ni Muhammad ibn Abdul Wahhab xam na xadis? Loolu moo wutee waxee borom xam. Ibnu Abi Shayba mi ngay wax ak al-Imam al-Bayhaqi mi ngay wax, nga ne indi nañ xadis bi ci ay turuq, indi nañ ko, waaye est ce que dañ cee istidlaale ci li nga xam te ne moom la ci ngóor si Muhammad Abdul Wahhab di istidlaale? Nee nga xadis bi am na xukmu rafi, indil ma fan lañ ko rafa. Loolu ay tasaa'ulaat la yu may laaj. Nee nga alxadisu qawi, nee nga xadis bu dëgër la, dëgg, indil ma fan la dëgëre. Xadis bii yoonam yi am yi ci gën a wér mooy mawqufun ala Salman, te Salman ci ahlu kitaab la ko déggee, ndax da ba mu nekkee am nasaraan indaale na yeneen xisa yu bari yu bokkut sax yooyu. Ngay muqaarana diggante Ibnu Xajar al Asqalaani ak Muhammad ibn Abdul Wahhab naan Ibnu Xajar da koy def ay waajile. Alfa, ma huwa alwahmu? Ma huwa alwahmu inda almuhaddithin? Muhaddisuni bu ñu nee sadiqun yahim, ah, bu ñu nee saduqun yahim, lan lañ jublu? Ah, wax ma lan lañ jublu. Xamoo ko, demal sàkku ji xam-xam. Boroom xam-xam yi bu ñu nee saduqun yahim lañ ci jublu, yow xamoo ko. Lan mooy alfarq bayna shakki wal wahmu? Xamoo ko, ndax boo ko xamoon doo wax ni Ibnu Xajar yahim. Boo ko xamoon doo ko wax mukk ci àddina. Boo xamoon lan mooy wahmu doo ko tuumaal Ibnu Xajar al Asqalaani, sa sëriñ boobu ngay wax ni moom moo wax mu, waaye Ibnu Xajar wax mu wut. Da ngay dem jàngi manhaju Ibnu Xajar fi kitaabihi al Fath, da nga koy dem jàngi. Soo ko jàngee, soo jàngee téeréem bi di nga xam dëgg-dëgg ndax Ibnu Xajar yahim wala laa yahim. Boo xamee manhajam na nga xam la tax muy def loola moom. Bokk la kii de, kii day taxabut moom. Muhammad ibn Abdul Wahhab day taxabut moom, dafa xamul moo tax. Loolu moo tax boo xam buñ nee saduqun yahim dañuy bàyyi xel kooku bu baax a baax a baax a baax ci ahlul xadis, dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax duñu wóolu mu indi wax mu ci biir xadisam. Te wax mu mooy lan? I'tiqaadu shay annahu saxiix walakinahu maa diddin raajix. Jàpp ni lii moo wér te fekk la wuute loola moo gën a wér.
Ay rajax xilaafuhu, kooku mooy wax mu. Yow nag nee nga Ibnu Xajar day wax mu, yaa ko njëkk a wax de. Anta awalu man ittahama ibn Xajarin bil wahmi. Xujja amirul muminin fil xadis, nga ni moom yahim. Loola bëgg naa nga indi ma fan nga ko fekk. Bul tax rek, bul gis rek Ibn Abdul Wahab di jaxase di dem. Ibn Abdul Wahab li mu def du wax mu, du wax moom da cee am moom ñortuwut, dafa am yaqin ci li muy wax moom pour moom, parce que dafa bëgg a génne ay nit ci lislaam, indi ab xadis ci ab buntu, xadis booba xadisu ahlul kitaab la, mu indi ko ci ab buntu ba ko indi suñu sharia. Kon bul mu qaarane diggante Ibnu Hajar ak Muhammad ibn Abdul Wahab. Tey tuuma nga tuumaan Ibnu Hajar ni moom yahim, bëgg naa nga ñëw ci. Kon Alpha, bàyyil ñàkk jom, ragalal Yàlla. Alpha, maag yow at mu jot ñu laalante te du mujj fenn. Damaa bëgg li ngay wax bu fekkee mi ngi ci yow, nga dugg ci groupe bi ñu débat ci maag yow, tam bañ a demee dem demee woon daaw, suñ débat daaw ba te ñëpp xam nañ dem demee woon, nga daw waqet naan damay entraînement damay nangam, daw waqet. Bàyyi sa yi ngay def, baal tappale yi, da ngay gëstu ji xam-xam ba xam ko, moo gën ngay dugal ay audio di effacé waat ak effacé ak a wax. Wallahu waliyu tawfiq. Dama jum ci aaya bi, innahum in yazharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idan abada. Waaw Alpha nag yow xam naa doo neex a debal, ndax yow xuma la daf xuma la dal man, waaye doo dimbali ngir Yàlla, ngir Yàlla rek nga jéem a organiser benn débat maa yow fi nga ko mën a defee rek baax na, heure bu mu doon baax na, bis bu mu doon baax na, available na 7 day weeks, 24 hours. Dimbali ma ci ngir Yàlla, foo ko soxlaa rek ñu defe ko ngir Yàlla. Dimbali ma rek, may ma lool tam bañee demee nam demee woon daaw. Bu ma wax lu amut, bul dugg ci loo xamut, wax ma rek yow ñu def ko incha allah tabaraka wa taala. Yow yaa ngi, yow Alpha yaa ñeme Yàlla si dëgg dëgg dëgg, yaa ñeme Yàlla. Alpha sànq neewoo fi waa ji yaa ngi saxal ne waa ji maanaam kenn forcé wu ko. Buñ ko forcé wu kon lu tax ñuy rey ka ca des? Lan moo tax ñuy rey ka ca des? Kon ki nanguwut a rey moom rey nañ ko, lu tax moom dëpput ñibbi ñu bañ koo rey? Subhanallah, daa mel nga jàpp ay xale ngay waxal daal, ay xale yu ndaw yoo xam te ni xamuñ li ngay wax. Bu fekkee nee nga ki nga xam te ni dafa rey weñ wi kenn forcé wu ko ci rey weñ, dañ ne ko da ngay jàll mbaa nga rey weñ, kañ rey moom lu tax moom dëpput ñibbi? Tax moom subhanallah, nu ñuy forcé kenn ki bàyyi kenn ki? Yaa naafiq dëgg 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 dëgg, yaa naafiq. Nu ñuy forcé kenn ki bàyyi kenn ki? Un deuxième bi, da ngay ne ahlu tasawuf ñoom dañuy ragal reyal ku dul Yàlla, ndax ñoom dañuy sexar, dañuy njabar. Loolu de tuumaal nga nit ñi de, tuumaal nga nit ñi de, reyal ku dul Yàlla. Te masala bi débat bu ko yóbbu foofu, bu ko yóbbu ci rey ngir ay xamb, kooku ñëpp ci dëppoo ci borom xam-xam yi. Rey ngir ay xamb ñëpp ci dëppoo, fa salli rabbika wanhar gaag, inna salaati wa nusuki gaag, yooyu yépp du débat bi. Débat bi li mu doon mooy xadis bi mu indi, ci xadis bi nekkul ci charon man qablana, bëgg ñu cee atte. Débat bi foofu la, bul tourner débat bi di def say tappale, bëri ngeen tappale trop. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokk yi, alxaqu saabit wal baatilu zahiq, leen ziyaar bu baax a baax, di am kersa bu baax ci waxin wi Alpha ba wax ci gàttu xam.